Donc ñu dalal ko nga xam ne rek moo di expert bu mag bi fii ci réew mi, ñëpp nag xam ko, mu di Ngañ Bawol Bawol. Ngañ, ñuy nan la.
Waaw, jërëjëf, sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, di waajal màggal gi, di wax ni bésub safar gi ñu ne ñu ngi sant Yàlla, di sant Sëñ Tuubaa. Waaw, safar gi tàmbali na depuis àjjuma bi ñu génn tàmbali safar.
D'accord.
Safara ko ñu ngi bésub safar gi, ñu ngi ci.
Ah, d'accord.
Mbay, kenn waxu la sawar de, safar.
Safar.
Kan mooy mbay?
Kuy mbay?
Ngañ Bawol Bawol laa Damaa jum, mbay mi dem léegi.
Lu tax nga ne ko mbay?
Waaw, loolu mooy ñi koy arabal, waaye ñun dañ koy bawal.
Merci, jërëjëf. En tant que expert.
Waaw.
Lu ñëw Njaay, lu ñëw li nga xam moo di ngañ, xam nga ci dara. Bu dee ay niir, xam nga fan lañu war a tawee, fan lañu war a génne, ba fi nga xam ne moo di daje ba daje ba ñu am nu def.
Ni ñu def, waaw.
Mu taw. Bii paa fi nga xam ne rek moom moo di dëkk bu sell bu di Touba, gis nga ni mu inondé.
Waaw, wallaay.
Léegi nag, en tant que expert, nan lañ ko mën a def ba li nga xam ne rek moo di ndox moomu mën a denc wecc, set wecc biir Touba, nit ñi mën a màggale ci jàmm?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo.
Noonu expert nga moo tax.
Ndaxte nii nga ko defee, bu ko gouvernement bi defee woon nii, Mamour Diallo ba muy ñëw mag ma romb buntub Touba, ma ne ko sëñ bi, lu jëm ci wàllu kii bi laa la bëgg a expliquer, mu am noo xamante ni bi noonu la doxalee, ma ne ko ni ngay expliquer baaxul. Bàyyil ma daal di ñëw faram-fàcceel la yëf yi, wax la ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi doxee. Mu ne ma déedéet, xeeb ma ci lool, daal di dem. Di nga am daan bënnal fii tiwa, roofal fii, roofal fii tiwa, bënnal fee, roofal fee tiwa, taw ba ñëw, di nga am inondation gi ñëw, xamut nu muy def. Loolu nekk na loo xamante ne bu jëloon homme qu'il faut laaj ko, di nga am problème du am.
Léegi nan lañu war a.
Ndox mi nga xamante ni bii ma ngay jóge 28.
28.
Ak ndox ma jaar ci mbeddum 30 bi, ñaari ndox yooyu dañuy croiser, di nga am ci booru élip ak ndoxum héliport may wàcc. Ndox yooyu ñoom ñooy dajaloo, di nga am jëm saam.
Kii lu tax mu bëgg daje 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 daje?
Parce que dafay daje.
Ay ndox yu dajala.
Bàyyi ko ba mu leeral daje gi rek, bàyyi faal yaa.
Ndox yooyu buñ dajaloo jëm saam.
Waaw.
Expert loo xam ne kenn du ko dindi. Satellite bi boo ko joxo ñoon mu wan la yoon wi. Tiwo bi ñu war a jël.
Ba
dañ koo war a jëlee saam mu bët tali bu bees wuy.
Dégg nga.
Tali bu bees googu yi lañ war a def mbalkama.
28 nag.
28 ak ndoxum 28 ba. Ndoxum saam ba.
fu mu jógee héliport rek tey benn soree sax.
Moo jaaxal.
Ndoxum 28 ba, ndoxum saam, ndoxum héliport yëpp ñu xëpp ko tali bu bees.
Saa Tuubaa ngi toog de, ki waxal loo xam.
Buñ jëlee ndox moomu sànni ko tali bu bees, yaa ngi dégg, ndoxum 28, ndoxum 30.
Yow da ngaa war a Da ngaa war a wax, da ngaa war a wax diggante 28 ak Lansar.
ndoxum Daaru Xuddoos. Waaw.
Xam nga 28.
Waaw.
Lan saar boobu
ak Ndaamaatu.
Pourquoi ngeen koy ki bàyyi leen ko moom mi xam.
Da ngeen a laaj wala da ngeen a xam?
Ak bu Ndaamaatu ak bu
bàyyi leen ko.
Waaye bu dee da ngeen a xam, ma bàyyi la ko.
Parce que déedéet.
Yéen bu dee da ngeen a xam, bàyyi
waaye nag da ngay laaj wala xamul.
Parce que xamatoo dara.
Nëmër nërmër suñu yoon nekk.
Damaa xam ne Ndaamaatu.
Tiwo yu koraas.
Non, 28 ak Ndaamaatu.
ndoxum Ndaamaatu ma.
Ak Lansar.
Ndoxum Ndaamaatu, ndoxum Lansaar.
Waaw.
Dañuy jël ndox yooyu.
Waaw kay.
Jaar ko ci génn tiwo.
Waaw, jar
koo xam ni kii dañ koy wiise tali bu bees.
Xamoo dara.
Sooy bu li mu làkk lan la?
Ndaamaatu ak 28 ak Ndaamaatu, 28 ak Lansar ñoo bokk même am jógante fi nga xam ne rek moom.
Mbalka mu mag a mag a mag lan fay gas.
Mbalka. Mbalka. Yow mbalka bu amee mbalka, ndox mi fu mu
tali bu bees laa wax.
Kii tey ñu ko bàyyee ba kii tey ñu ko bañ a yoo.
Ngañ nag tey laa xam ne dëkkul Touba, ndek xamul dara Touba. Boo naree jëlee saam ab tiwo. Saam fa mu ne.
Ñëw ba ndaa, ñëw ba Ndaamaatu.
Waaw.
28.
28 jaar ñëw talib bees. Yow mbay yow.
Xamul Touba.
Ginnaaw damaa ñëw daal ngeen may.
Eh, toogal bul
Déedéet, pareegul, pareegul, déedéet, bul dem, pareegul, sa taxaw jeexagul.
Yow saam xam nga fa mu ne, mbay?
Wow.
Saam daal.
Ah, go go.
Saama nga saam.
Waaw, baax na, baax na.
Da nga dajeeg Baye Fall yi, yow yaa wax lii lépp ci dëkk.
Waaw, baax na, ayca.
Alors jërëjëf Adja, kon ba suba incha Allah.
Baax na. Ba suba incha Allah, merci beaucoup.